Maaleykum mbokki internet Légende TV, seen émission lamb ji dellu si waat, ngeen di ci ànd ak Khadija Niar. Tey ñu ngi fi nii rue 37 angle 28, ñëwoon seet si benn champion daanaanu lamb, kooku nga xamante ne moo di Angola. Tey ñu ñëwoon seet si ko, fas yéene seq ak moom waxtaan bu am solo. Angola, nuyu naa la, di la bàyyi nga nuyonteeg mbokku internet Légende TV.
Asalaamaaleykum yéen waa Sénégal, yéen waa réew mi yëpp, rawatina waa Ngoundiane, maa leen di bëgg yéen ñëpp, di leen sant bu baax a baax, di sant bu baax a baax waa Ngoundiane, awma seen fay, di sant sama ñaari waajur, sant sama yaay ak sama papa bu baax, di sant ñoom Ndey Binta mi, ñoom Modou mi, ñëpp maa ngi sant ñëpp, di kontaan ci yéen bu baax ci demaguñu fenn.
Macha Allah. Angola, ñu bëggoon xam kan mooy Angola ak lan moo waral turu Angola bi.
Waa Angola benn booy la ni rek, nekk ci waaram, nekk ci métier di door bu baax a baax. Te yaakaar na Angola ku ko nar a teye, billaahi dangay yàq sa carrière, loolu maa ko wax. Angola benn dëkk la rek, ma koy woowoo dem ci benn mbapat, benn booy wow Angola, ma jëlal ko jël lambu ji, ñu may wow Angola bu bés ni fi tey.
Angola, bu ñu bëggoon xam kañ nga dugg ci làmb.
Man maa ngi dugg ci lam ci 2013, 2013 laa dugg ci lam.
2013 nga dugg ci làmb. Sa dugg ci làmb nan la demee woon? Lan mu la poussé ba nga dugg ci làmb?
Ah, sama dugg ci lam, man nekkoon ak ñoo xamante ne dañuy dem ci lam, ñu mel ni sama gara bi Ablaye Malick Niang numéro 2, maa ngi koy sant bu baax, ma ko doon jàppal ci mukaay, ñuy dem fu ne ak ñoom daam pala kii Saaxumbal Palakas ak ñoom kii waay Tina do, ma topp ci ñoom ñu jëm ci paax ba di entraîné, ñu may tere may daw noonu di yoosu bu ma gëm affaire bi, ñu gën lel 2013 ma fabu dem ci benn mbapat, ñu daan ma premier tour, ma xool lii mu metti ma, mbapat bi ñu delluwaat ma jël boobu. Boobu laa dugg ci la, ma xam ne lambu su ma ci duggee dama ci war a dugg, su ma ko duggul su ma ci war a dugg, parce que dama cee bokk.
Kon loolu moo la dugal ci làmb, nga xam ne làmb ji da nga cee bokk, nga engagé wu dugg ci làmb. Sa commencement làmb naka la demee woon?
Sama commencement moom, xam nga ñëpp xam na ne du neex. Commencement lambu, lépp looy commencement dara du neex, dara du yomb, ñii di bëgg, ñii di bañ. Yow yaay gëm sa bopp, xam li nga bëgg, xam fi nga teg sa bot, nga dem foofu. Sama papa daan na ma tere lambu, bu ma daan dem se damay laqatu dem indi li may indi, indi ay meew, bu di indi ay saako ceeb, bu Yàlla suturaal ma indi ay nag, Yàlla suturaal ma mu bàyyi ma di ma ñaanal.
Kon su ma la déggee bu baax, ça prouve que ne mbapat bi dem nga ci bu baax a baax, ndax nee nga di nga am ay, da nga gañe ay meew, ay saako ceeb ba ci ay nag. Mbapat bi naka la demee woon? Ban mbapat nga njëkk a gañe ba am fa ay nag wala ay saako ceeb?
Man bi ma njëkk a gañee saako ceeb mooy kam jaag Koseka mi laa dajaloon final, Koseka mi mu may ma final, ma jël saako ceeb boobu. Ma demaat fu ñuy wax Fandor, ma jëlaat foofu. Ñu ñëwaat fu ñuy waxaat kam jaag, ma jëlaat foofu. Ak yoo xam ne muy loolu, ma demaat bu Passy jël foofu saako ceeb ak benn gu diwlin. Bi ma nekkee ndaw laa la wax de, waxuma la instant yi ma toll nii.
Bi nga nekkee ndaw ci làmb ji nga gañe loolu yëpp, am nga licence?
Kuy bëre arène kay am na licence.
Waa, ñëwaguma ci bëri an bi, moo tax mënuma xam ndax am nga licence wala.
Am naa licence waa.
Commencé nga bëri arène kon?
Commencé naa bu baax.
Ban année nga commencé bëri arène ak kan nga njëkk a bëre?
Man daaw laa commencé bëre arène. Maa ngi bëre sama premier combat Boy Sila bu dëkk Géejawaay, kii Pikine Boy Sila, ma daan ko.
Sa premier combat victoire nga am?
Waaw, victoire la am.
Mu nekk mbégte ci yow, nga jóge ci loolu, fan nga teg sa bët?
Fi ma teg sama bët mooy li may laase mbër yi rek. Am na ñoo xamante ne dañuy naan kii tojul fenn duma ko jël, wala kii duma moroomam. Lamb du loolu, lamb ay dabante la. Gars yi nañ ñëw ñu bëre. Ñii ñuñ waa Ngoundiane waruñoo toog ay at at bëriwuñu, parce que lambu Presque ñoo ko moom. Lamb dañ coo bokk. Billaahi, lamb bi sama loxo bi laa ko bugg a teye. Lamb dama cee bokk.
En parlant de kii amul fu mu toj, est-ce que gars yi xam nañ la bu baax a baax?
Koy wax ci biir Ngunjaan Angola tu xamu ko, su la waxee dégg rek di lay naan Angola xam naa ko, xam naa kooku borikat la, defkat la, am na fula ci lu muy def. Billaahi, loolu moom leer na.
Lan moo waral combat yi di yéex? Parce que gis nañ ne combat yi gaawul daal, lu waral loolu? Comme que yow nee nga yow champion nga, wóolu nga sa bopp, nu mu fa demee noonu?
Non, combat yi ci korité bi laa bugg naroon a am combat. Dañ ma waa Mbousnakh TV dañ ma wéral ak vérité, wir nañ tur quatre mbor ku ñu laal. Su ma demee ma yaakaar ne pare na, kooku ne doo de dellu avance bu ñu trois personnes.
Trois personnes yi ñoo delloo sa avance parce que dañ ñemewu wala lan la fa demee?
Xaw ma lan la ñoo del ñu jëm bu ci tabaski bi, dañ maa waral bu san muj maa jox kooku ki ma daan foofu Ngunjaan. Gars yi nañ ne ñu bëri ku pare pour lambu bul am li ngay ragal. Man dama pare fépp, bi ma judee laa pare lambu parce que ngëm sama ngëm bi dama juddu rek fekk ko takku ko. Lambu day daa nekk suñu maam, dañ koo don. Billaay wallaay.
Danga doon du bëri ci say maam. Fan nga dëkk ci jaag?
Man maa ngi dëkk jaag, fi ñuy wax jaag on.
Jaag nekk dëkk boo xamante da ngeen bëri ay mbër, te mbër yi presque yéen a dëkk. Est-ce que dina yomb foofu pour nga wane sa bopp, nit ñi xam la bu baax a baax?
Non, loolu bëri na foofu, bëri na bëriwul, parce que ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk moom, comme ñoom ay Koseka ñi, ñoom Fodé Sarr, ñoom Yaari, ñoom Seeti Jaan, ñoom nuñ koy waati Gaskel, ñoom Rel Junior, ñooñu duñu bëre suñ biir.
La moo tax doo leen bëri seen biir? Xanaa du làmb?
Non, lambule, parce que ñuñ waa gox bi, comme waa 37 bi suñu bërantee, xam nga su ma bëreeg yow tey, suñu xesee suñu tasee suba doo ma nuyu.
Ndax lan duma la nuyu? Xanaa boobu dama xamul ne les sport la.
Mbër yi loolu lañ taamu léegi.
Mais yéen loolu yéen a ko def seen xel, loolu yéen a ko def seen xel.
Def naa ko ñu bëri, ma si ak moom connaissance, ma daan ko, suñu tasatee se du ma xool.
Mais est-ce que yéen ñi defoon réunion bi yéen a bokk écurie? Yow ban écurie nga nekk?
Man maa ngi nekk écurie Ngoundiane.
Waaw, bokkoo leen écurie, war ngeen mën a bëre.
Mais même soo leen bëggee écurie se war ngeen mën a bëre mbapat, mais combat moom soo leen bëgg a écurie yoon waxul ngeen bëre. Billaay, man moom ku ma daan dama koy wax, ku ma daan 10 fois du ma la jàppal en barki Sëñ Bamba. Tey rek laa ko mujjee wax booy.
Mais yéen mbëru Ngoundiane yi da ngeen war a bàyyi yooyu, ay duma bëri ak diw parce que dañoo bokk wala da ngeen def nangam, loolu doxalul làmb ji de, loolu def leen di tardé.
Waxuma bokk ay comme ay mbokk yu sori yooyu, comme suñu gox bi wala fu ñu dégg, xam nga dëkkañoo suñu bërewee da nga yàgg, maanaam su ma bëreeg yow mais tu ñu dégg, su ma boto ak yow papa wala yaay, su la neexee yow soo demee ci sëriñ mun nga wax soofu sama tur ñu def ma leneen, te loolu jaru ko.
Ah, su ma comprendre bu baax kon ci côté mystique bi moo tax ngeen di daw loolu.
Non, ça mystique, ça mystique.
Ah, parce que nee nga ma su demee ci sëriñ mën na joxe sama turu yaay wala sama turu papa. Kon côté mystique bi moo tax ngeen di bañ bëre seen biir.
Xam nga ku ñu ci ñu daan moom dangay rus, tu kenn ñeppoy bañ gàcci, gàcci moom kenn bëgg ko. Moo tax loolu moom muy loolu. Ñuñ moom ñuñ wax suñu waa koñ moom dañ koy bañ, mais su paasee suñ koñ ku mooy mayante amul ci Ngoundiane, billaahi.
Dégg naa la, dégg naa la. Ma bëggoon ñëw ci sa préparation combat, naka lay demee? Est-ce que Angola am nga entourage bu baax?
Waaw, sama préparation combat mooy loolu moom def naa ko, defaat ko, defaat ko, parce que am na ay combat village, am ay combat arène. Su ma amee combat moom, billaahi, waxuma la waa jaag, waa Ngoundiane ñëppay jóg. Tout le temps gars yi ak may woo, di ma envoyé, di ma wax lu ne, di ma envoyé xaalis. Même su ma amul combat se événement damay rus ñi may woo lu tax amoo combat yooyu noonu, yow da nga war a am combat tout le temps. Te affaire di foofu gars yi ñooy daw avance bi. Gars yi nañ jëlan ci seen biir.
Gars yi nañ jëlante seen biir, mais est-ce que boo amee combat, taxaw bi nga xamante ne moo war ci sa entourage ñu taxawu la ko, est-ce que dinañ la ko taxawu?
Wax dëgg, li ma xes a am moom dañ ma taxaw bu baax a baax. Am noo xamante ne dañuy wax kii mburu bu ndaw la tu dañ ko encadré nii muy def, maanaam bagaasu mburu bu mag moom la yor. Xam nga li may wax, parce que dañ may taxaw, dama am lu bari Dama am fii ménagère ak coach ngu Dakar, dëkk ba ma am fa ménagère ak coach.
Ku ci nekk boo amee combat li ko war warlu ak yow mi ngi koy def.
Lu ne ku ne day def, su ma ñëwee fii kii moo may yor, su ma ñibbee dëkk ba kii ñee moo may yor.
Écurie ba naka lay demee foofu noonu?
Écurie ba moom combat moom mosuma koo pare foofu, dëkk ba rek laay préparé combat, mais bu dul kii ay mbapat yow moom mbapat yi école laay dem.
Non, boo amee combat dama bëgg a wax ne boo amee combat écurie bi naka lañ lay taxawoo?
Ah, écurie bi, waaw, écurie bi dinañ def mobilisation, ñëw def lu ñu war a def, yenn bu ngoon ñu dem stade bëre daan ñibbi. Loolu moom nañ koy def, dañ koy def bu baax waa écurie bi.
Macha Allah, am na solo. Angola ñu bëggoon xam est-ce que Angola am na gàllaaj? Parce que am na lu ñu dégg ñu ne Angola amul taxawaay, amul gàllaaj, amul genre yooyu noonu mooy waral carrière am bi dafa yéex. Loo ñu mën a wax ci loolu?
Non, loolu moom Angola am na galaaj ak amul galaaj. Ku jëlul sama avance mun ta xam ne ndax man am naa dara wala awma dara.
Mais ñi gis war nañ man xam nañ ne yow am nga gàllaaj wala amoo gàllaaj, parce que dina gis ni ngay préparer sa ay combat.
Ñi ma borel soo leen laajee dina leen wax ne Angola am na lii wala am na lii, amul lii wala manqué ni wala manqué lii, mais nit mënul gis nit rek. Loolu am na se, mais yombul. Man moom pour duma la fen, li ma manqué moo bëriwul. Billaahi, li ma manqué moo bëriwul.
Làmb li mu laaj yëpp, li mu soxla yëpp, yow jàpp nga ne am nga ko?
Su ma ko amul it mu ngi ci yoon bi, lépp mënta ñëwandoo. Su ma ko amul mu ngi ci yoon bi di ñëw. Xam naa ne incha Allah léppay ñëw. Man damay dem, billaahi damay dem. Loolu gis naa ko parce que dama gëm sama bopp, billaahi.
Yàlla baax na, dangay dem, da nga gëm sa bopp. Instant bi ni mu amoon combat buñ la boole woon ak benn mbëru Ngunjaan, di nga pare nga pour bëri ak moom?
Mbiri Ngoye koo xam ne bokkuñu écurie.
Waaw, bokkoo leen écurie.
Waaw, ku mu Bu baax, kon ma jël parce que mooy sama métier.
Yéen a bokk Ngunjaan. Làmb mooy sa métier.
Waaw, mooy sama métier, ci moom laa nekk. Xam nga ni ma la ko mën a waxee, nit du jàng métier am ci sànc bu pare gis sànc di daw, loolu nit di ko def. Ku ma gisoon combat ku may jël, man du ma delloo avance. Sama avance dañ koy daw, mais man du ma delloo avance jàmbur. Defaguma ko nag, xaw ma nag ma koy def.
Gaa yi mbëru Ngunjaan yi am na ñoo xam ne ñu ngi privé di wane seen bopp bu baax a baax. Kan nga xam ne tey ji buñ la ko joxoon pare nga pour bëri ak moom?
Non, man moom kuñ ma talal rek ma jël. Na nekk combat boo xam ne amateur yi dañ koo soxla rek, parce que amateur yi ñu ngi ci bu baax. Combat bu ñu bëgg ak bu ñu bëggul yamu dañ koo xam. Na nekk koo xam ne ay kii lañ rek, amateur yi bëgg nañ ko.
Kon yow mosuñu la jox combat nga naan kii duma ko jël ndax lii wala laa, da ngay xool amateur bi ñu ko soxlaa, bu ñu la ko joxee da ngay dem bëre?
Non, xam nga des fois nit jël combat, amateur yi dinañ loolu du combat ak loolu du combat. Xam nga loolu, xam nga lu gën a neex nga jël combat nu naan loolu combat la. Man moom chaque jour ku ñuy naan mooma mën ci kooku la ay, ki ñuy naan moom maa ko mën moom kooku muy loolu def may yomba tromper.
Ñu ñëw ci sa côté famille. Boo amee combat naka lañ lay taxawoo? Ku ci mel ni sa mag bu jigéen bi gis nañ ko sànq ba léegi mu ngi sonn ci yow di dem di ñëw. Boo amee combat naka lañ lay taxawoo ak ñeneen ñi?
Waaw, sama famille moom rawatina sama ndey Binta mi, parce que mooy sama yaay, mooy sama lépp. Sama yaay mu ngi fi, mooy sama mag la, mais sama yaayu deuxième moom laa ko jël, parce que lu ne lay def ci man, lu ne lay daj ci man, ak ñoom Selbe mi, ñoom Huja, ñoom Hadingom, ñoom Juma, ñoom ñëpp billaahi dañoo sonni ci man. Ku ci am combat ci ñun ñi duñu dootuñu nelaw ndax ñuñ lu ñu lañuy dem di dem fu ne di wax lu ñu tu yeeguñu. Xam nga ku lay defal loolu mënoo koo fay.
Angola muy nekk xale bu yaru bi nga xamante ne joxe cër, bëgg lu muy def, gëm lu muy def tamitam, bëgg làmb ji torop. Ñu ngi koy sant daal di ko ñaan, ndaw la daal bi nga xamante ne mu ngi ut lu mu am, lu mu jublu daal yal na ko ko Yàlla may, na xale bu yaru la, joxe cër tamit. Li may conseillé Angola lenn kese la: mu gëm lu muy def, gan ko gëm, gan ko respecté. Bëgg na ko, gëm na ko, xam ne ñu ngi ci ginnaawam. Lépp lu mu bëgg suba ba ngoon ñun ñoo ngi si.
Bugguñu mu jooy dara tam itam. Xëy na ñun amuñu, waaye ñun lépp lu ñu Yàlla may bëgg nañ ko bokk ak moom, ndax xele la nekk ci buntu làmb ji. Ñu ñaan Yàlla rek mu dem ba nekk roi des arènes. Wax ji daal xam naa ne duma ko mën, loolu kese laa amoon li may wax.
Yàlla rek moo koy fay xolam, billahi wallahi.
Lépp loolu lépp nag ñuy def ci yow, est-ce que yaa ngi bàyyi xel bu baax a baax boo amee combat li la war, ndax ñoom dañuy toog sonn ci yow di xaar nga am combat bëre daan, loolu yaa ngi koy bàyyi xel bu baax?
Waaw, man moom soo ma amee combat du ma borel waa stade de, waa kër gi laay borel. Paa yi soo boree bu bot set ñi lay félicité, loolu kese jar na lu ne. Loolu laay borel, mais du ma borel laa stade. Waa stade xam nañ ma, ñi nga xam ne seetaanuñ ma ñoo ñaay borel.
Est-ce que yéen mbër yi nga xamante ne yéen a bokk nekk ci benn gox bi du am ay affaire de soxorante ci seen biir, comme boo gisee ne Angola mi ngi avancé, mi ngi dem, est-ce que ñeneen duñ ko soxoree wala yéen ñëpp yéen a bokk ndey bokk baay au niveau de Diack?
Loolu moom amul suñu koñ moom, xaw ma nag feneen. Suñu koñ moom ñoo bokk lépp, ñooy xacane, ñooy doorandoo. Kenn su amee ñeppay door. Billaahi jàppale ko ci combat bi, billaahi su rawatina Koseka mi fu ma nekk mu ngi sama wet, tumburu la comme man, su ko neexoon day naan non non duma ko def, mais ci lu ma nekk mu ngi ci. Maa ngi koy sant bu baax a baax, sama doom baay la, xaw ma fayam, ma koy ñaanal moom tamit avance am winde dem na fu ne kenn ñemu koo jël. Moo tax taa yi muy loolu mu ngi ci mbapat yi, gars yi nañ jël booy bi, lambu lambu la day jeex, loolu laa ci mën a wax foofu.
Gars yi nañ jël booy bi, làmb làmb la dafay jeex. Wax nga lu am solo. Benn combat nga amagum ci arène bi?
Ñaari combat la am.
Ñaari combat nga am arène. Yàkkan la woon? Nee nga premier combat bi da nga daanoon, deuxième bi nag?
Deuxième bi maa daan waa.
Waaw, kon am nga ñaari combat arène, ñaari victoire. Léegi yow fan nga ba ñan ñooy sa ay naataango ci arène bi instant bi ni, comme que bi nga débuté, bi nga ci duggee ba léegi amagoo défaite, ñan ñooy sa ay naataango ci biir làmb ji?
Ci arène bi samay naataangoo ñoo ëpp ci lamb ji, parce que mbër yu ndaw yi ñoo ëpp léegi, mbër yu ndaw yi.
Waaw, maanaam kan ak kan?
Am pagay ñoom Caatu Robos ñooñu, ñoom Boy Plateau, Lora Ndiago, ñooñu ñëpp ku ñëw ma jël.
Pare nga pour bëre ak ñooñu?
Bu baax.
Gaa yooyu dañuy wex de.
Waaye ci ñooñu la ay, billaahi ci ñooñu la ay. Ñooñu ñañ nañ lu bëre, lambu lambu la, dabante la nag, garab yi ci kaw lañ fekkante.
Garab ci kaw lay fekkante. Macha Allah, am na solo. Mais est-ce que boo amagulee combat ni arène da ngay nekk ci biir àll bi di bëre mbapat, wala yow nooy def, wala da ngay continuer entraînement yi toog di xaar combat?
Même su ma amee combat damay bëre ci mbapat yi. Mbapat Yàlla daa dogal mënuma koo seetaan, mënuma teg suñu kër mbapat bi ci teg ci dégg bi tuddee ma bëre ji, loolu def duma ko def. Comme que man dama tuddee sama bopp mbër, nañ waar waar mi mu jeex. Man maa ngi ci àll bi tout le temps di bëre, ñu may daan may daan may gañe, ñi leen di gañe. Mbapat moom noonu la, dangay daan wala nga daanu. En tout cas tout le temps maa ngi ci àll bi ci compétir, rawatina ci Nguunjaan. Mbapat bu teg Nguunjaan maa ngi ci tak ngam di bëre.
Angola mu nekk benn problème boo xamante ne dañ koy faral di nemmeeku ci mbëru Ngunjaan yi ñuy jooy jàppale. Est-ce que Angola am na jàppale bu baax?
Angola sant na Yàlla moom, wax dëgg sant na la bu baax a baax, mais luñ ci yokkoon ñu gën a jël, parce que mburu Nguunjaan yi ñeneen yi lu ñu am suñ ko amoon raw nañ fii.
Ñeneen ñi lu ñu am maanaam?
Xam nga comme ñeneen ñi lu ñu am ci jàppale ñuñ suñ ko amoon waxatuñ ko. Kon bii dañuy dem bu yàgg, daa am lu ñu manqué tuuti, mais xëy na ñu ngi ñëw, mu ngi ñëw, dina ñëw, billaahi dina ñëw.
Tey jii nii ku pare woon pour jàppale leen, lan ngeen bëgg ñu jàppale leen?
Ñooñ lu ñu soxla dafa bëri, même Nguunjaan se lii nii dafa waroon a am salle bi lu ñuy entraînement.
Salle d'entraînement.
Waaw, dafa waroon a am, ñuy gars yi suñ ñibbee village di entraîner, mais Dakar rek la ñuy xëccee.
Mais yéen li ngeen di nekk village bëriwul pour ngeen man fa nekk di entraîner, yéen li ngeen di nekk fii moo gën a bëri.
Non, mais am na ñu fa nekk, am na mbër yoo xam ne dugaguñu Dakar, ñu nga Nguunjaan. Xam nga ñooñ suñu demee ci dëkk dinañ fa yàgg. Man Korité bu léegi maa ngi village, maa ngi door a ñëw temps yi Dakar.
Laalu ma weñ, ci suuf yi rek laa doon entraîné. Xam nga su amoon foofu, gars yi nañu jàppale foofu, ñoom Mbaye John, Pape Sarr, ñoom Assane Sène, gars yi yëpp, Mod Ñing, Mbaye Sat, ñooñu ñëpp nañu dimbale, jàppale ñu. Ñu ci Nguunjaan lañ bokk, ci Nguunjaan lañ bokk, nañu jàppale bu baax a baax.
Yaa ngi woo autorité Ngoundiane ñi pour ñu ñëw jàppale leen. Boo amee combat, est-ce que dina am koo xamante ne day jóg volonté wu jàppale la bu baax a baax ci ay ticket wala ay car?
Waaw, loolu moom am na. Ku mel ni Pape Sarr, kooku moom Mbaye Sarr aw ma fayam, ak suñu maire bi Mbaye John, gaay yëpp daal, ñooñu daal dañ cey jàpp bu baax, ñu gën cee jàpp. Mel ni Mbaye Sarr moom maa ngi ko ñaanal bu baax, moo xam lu mu bëgg yàlla na ko ko yàlla defal. Ñoom Assane Daba, ñoom kii ko ku dëkk Saamel noonu nuñ koy wax, mooy kooku dëkk Saamel rek, politicien boobu.
Mbay Sung la.
Ñoom Mbay Sung, ñooñu ñëpp, moo ñing dañ cey jàpp, mais nañ gën a yokk seen loxo.
Kon Angola, su ma la déggee bu baax, am nga jàppale tamit. Bu fekkee ñoo ñëpp ñu ngi lay jàppale, kon sant yàlla.
Non, ñu ngi sant yàlla bu baax, ñu ngi sant yàlla, mais lu mu ci gënoon a yokk, mais jàppale bi daa nekk combat bu combat, mais tout le temps dañoo war a am jàppale. Su ñëwee fii Dakar muy loolu, dañuy xaw a sonn, dañuy xaw a sonn muy loolu. Nañu jàppale bu baax a baax.
Waaw Angola, comme ni nga ko gisee, ñu ngi ci jeexantalu émission bi. Ñu bëggoon xam lan ngay wax sa supporter ak lan ngay wax sa mbokk yi.
Waaw, sama supporter yi, ma leen di gën a ñaan rek. Angola bu doon def benn dina def fukk, ndax émission bi kese jar na góorgóorlu bu dee. Bilaay, supporter yi maa ngi leen di sant bu baax, awma seen fay. Fépp laa am supporter nag, loolu moom maa ko waxal sama bopp fépp. Man waxuma bañun ma de, mais ñi ma bañ bariwuñu. Ku amul noonu nag amul. Maa ngi leen di sant bu baax a baax. Su ma amee combat dañuy duy kaar yi bu mu fees ak njimbat yi ak taxi yi ñu jiitalante. Mënuma fay kenn, yàlla moo mën a fay gaay yëpp. Billaay wallaay, di sant bu baax a baax gaay yi, ñoom Ngal Junior mi maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant sama ménagère Biram Ñing, sant Ndiak Sarr sama coach bi, sama ménagère bi dégg ba Tamsir Ngom, maa ngi koy sant bu baax, ak Dawda Ngom sama coach bi village, maa ngi koy sant bu baax. Ñoom Tidiane Faye, Malick Ñaado, mention spéciale, maa ngi koy sant bu baax, moo xam lu mu bëgg. Ñoom sama mag, ñoom Tina Do, ñoom Wuye Seen, di sant ñëpp daal. Ñoom Jibi Seen, Jibi Seen maa ngi koy sant bu baax. Jibi Seen mbër la woon, mais yàlla daa dogal lu mu dogal, mu def plaisir, mu son ci ñuñ xale yi. Moom kuy bëralek boog noonu la, rawatina ñuñ ñi daa son ci ñuñ lu ñu la ñuy wax, di wax lu ne, bëgg ñu dem rek. Bilaay, maa ngi koy sant bu baax a baax, bàyyi ma kenn, ñoom Sa Thiès ñëpp.
Macha Allah, Angola am na solo. Ñu bëggoon xam lan ngay wax waa Légende TV, mooy ñun ñëwoon seet si la tey jii.
Waaw, waa Légende TV maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen bu baax a baax, rawatina murit mi. Man ak moom xam mën naa wax ne du fi dañoo yàgg a xamante, ñuy waxante ci làmbu, ñu waxante mu may conseil yu baax ci làmbu. Billaahi, maa ngi koy sant bu baax a baax moom, yàlla na ko yàlla fay xolam. Ak yow mi maa ngi lay sant bu baax, bàyyi ma kenn. Yàlla na télé bi nekk dem bu nekk ay télé télé, yàlla mot na ko, yàlla na ko def. Di sant wala sama booy bi may àndal ci làmbu ji, Mbay Diouf ɗuk mi ak Mamadou Diakha, di leen di sant bu baax a baax. Dañoo yàgg ak man, bu may dem ci mbapat bu ñu nekkee xele bu léegi ñooy ànd ak man bu ñii ñu magee. Maa leen di sant bu baax, ñu gën a jàpp, xam ne yàlla waxul kenn dara, léppay baax.
Macha Allah, yàlla waxul kenn dara, léppay baax. Comme ni ngeen ko gisee, mbokku internetu Légende TV, mu nekkoon seen émission lamb ji, ñu àndoon ci ak ki nga xamante ne mooy Angola. Dégg ngeen lu mu fi wax, nee na gars yi nañ ko jël. Dafa mel ni gars yi nag ñoo koy daw, mais nee na nañ ko jël. Lii la leen indiloon ci seen émission lamb ji, di leen jox rendez-vous prochainement incha Allah sur la Légende TV.